Ci jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di am mbégte bu baax ni ñu ko baaxoo saa su ne di ànd ak yéen ci Sénégal 7. Ça nous fait toujours plaisir di ànd ak yéen ci événement yu mel nii, rawatina actualité, ni ñu ko baaxoo di ànd ak yéen saa su ne. Tey nag ñu ngi fii ci plage bu Malibu, ñëw ci benn cérémonie bu spéciale boo xam ni dañu fi découvrir ay ambassadrices yoo xamante ni dañu fi ñëw, ñu toll ci ñetti ambassadrices yu jógee ci ay réew yu wuute, muy France, di Autriche, waaye tamit di Belgique, ñëw fi pour rek daal di delloo njukkal la lutte sénégalaise, waaye tamit aussi daal di découvrir li nga xamante ne mooy sunu culture, muy làmb. Ñëw fas yéene amal ngan gu rëy ki nga xamante ne mooy roi des arènes Sa Thiès, ki nga xamante ne mooy ambassadrice bu France di Christine Fages ñëw na fii, moom mi nga xamante ni moo wutu Philippe Lalliot en 2023. Ambassadrice bu Autriche tamit ñëw na fi, muy Maria Zimmermann ñëw na fi, ak ki nga xamante ne mooy ambassadrice bu Belgique ñëw na fi, di Hubert Koreman. Ñoom ñëw nañu ngir rek daal di amal lu rëy fii nga xamante ne mooy plage yu Malibu, waaye tamit ànd ak la lutte sénégalaise, rawatina Albourakh Events, ñëw ci bis bu am solo bi nga xamante ni rek leen ci bëgg rek mooy yëkkati làmb, waaye tamit aussi yóbbu làmb ci kaw, waaye wane culture bu noble bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci Sénégal. Ñoom ambassadrice rek ñëw nañu, ñi ngi ni toog, ñi ngi fekkoo ki nga xamante ne mooy Abdou Aziz Alain Ndiaye ak ki nga xamante ne mooy Baye Ndiaye ak Albourakh Events. Ñoom ñëpp ñu ngi sur place di xaar ki nga xamante ne mooy le roi des arènes Sa Thiès daal di dugg si ànd ak ki nga xamante ne nag mooy Balla Gaye, le roi des arènes, le lion de Guédiawaye, waaye tamit aussi ànd ak tous les lutteurs yi nga xamante ne ñoo nekk ci écurie boobu nu nekk. Waaye aussi gis nañu tambour major yi fi, ñi ngi fi ak géwël yi, waaye presse bi ñoom ñëpp ñi ngi fi di xaarandi ki nga xamante ne mooy le roi des arènes Sa Thiès. Waaye tamit aussi ñëpp a ngi fi rek, képp ku lim juum, waaye ñëpp a ngi fi rek di teeru gan yu rëy yi nga xamante ne am nañ ko, waaye di xaarandi ki nga xamante ni mooy le roi des arènes bi nga xamante ni mooy Sa Thiès. Kon mbokk yi, léegi léegi rek nu xaarandi le roi des arènes, nu continuer wan leen li nga xamante ni xew na fii ci plage Malibu, waaye xew na fii ci géej gi. Jaa ngeen jëf. Noonu ñoo ngay saafonte ak le roi des arènes, ñoom ambassadrice yi ñu ngi noonu, ndeysaan, ñu ngi noonu, ñoo ngay waxtaan ak le roi des arènes, ndeysaan, muy lu am solo. Lii di wane ni làmb culture bu noble la, culture la boo xamante ni Sénégal rek ko am, waaye tamit aussi monde bi ñëppay teewlu li nga xamante ni mooy culture bi nu am muy làmb. Tey defe naa le monde de la lutte sénégalaise ñëpp ñoo am satisfaction, ñoo bëgg ci li nga xamante ni mooy geste noble bi ambassadrice yi def ànd kook ñi nga xamante ni mooy Albourakh Events. Ñi ngi noonu, Sa Thiès le roi des arènes mi ngi noonu, ma ngay saafonte ak gaaya, mi ngi noonu, mi ngi noonu, mi ngi jëm si xam naa fii ci ma ngay wax ak ki nga xamante ne mooy Baye Ndiaye. Mi ngi noonu moom le roi des arènes Sa Thiès. Mi ngi noonu le roi des arènes. Le roi des arènes mi ngi noonu, Sa Thiès mi ngi ci derrière bâche bi, mais xam naa ni léegi mu dugg si ñëw daal di def benn yëngu, wane rek li nga xamante ni mooy bàkkam, moom lañu koy tëggal nii, mu ñëw daal di fecc, daal di bégal li nga xamante ne mooy ganam yi, delloo leen njukkal ci geste bu noble bi nga xamante ne def nañu ko. Mi ngi noonu moom le roi des arènes Sa Thiès mi ngi derrière bâche bi. Mi ngi noonu, mi ngi noonu le roi des arènes Sa Thiès mi ngi noonu di dem. Xam naa léegi dina dugg si waat, dugg si fi nga xamante ne mooy bâche bi.
Waaw.
Aada.
Waaw.
Dama bëgg nga ñëw jàkkaarloog ñoom, ndax yow loolu rek nga leen mën a terale. Bu ko defee, le roi des arènes Sa Thiès ñëw na, ma ngay jëli ay rakkam. Léegi bu ñu ñëwee nag, soo ko def spectacle bi, waaye kaa ni yàqul mbaxal, ndax Abdou Aziz lii mu def nii, man su ma fi jógee, man damaa dem Kër Saar.
Mi ngi noonu ñuy xaar ki nga xamante ni mooy le roi des arènes Sa Thiès, mu dem jëli ñi nga xamante ni ñoom lay àndal ci bàkku bi, muy écurie bi, waaye tamit aussi ñi nga xamante ni ñooy ay frère am, ñëw daal di def li nga xamante ni mooy ay démonstration ci bàkku, waaye tamit aussi daal di bégal ñi nga xamante ni ñooy ganam yi nga xamante ni ñoo doon tey seet si ko fii ci plage bu Malibu, waaye fas yéene ko sargal, fas yéene sargal li nga xamante ni mooy làmb, ndax làmb jaay na boppam. Sport bu noble la boo xamante ni sport la bu ñu bari xam ci Sénégal. Ñoom étranger yi nga xamante ni fi faral di ñëw, ñoom ñëpp di dund làmb. Bu événement làmb bu amee, lu ci bari dañuy ñëw sur place daal di toog seetaan comme tout le monde. Donc loolu moo tax rek bu ñuy wax sans violence, lii moo koy wane. Sport boo xamante ni partout ci dëkk yi dañu koy seetaan. Image bi nga xamante ni moom la war wane mooy image bu baax ak image boo xamante ni rek dina tax képp koo xam ne étranger nga daal di ñome dëkk bi, waaye daal di ñome li nga xamante ne mooy làmb, ñome sunu culture ngir mën a ñëw taxaw daal di ko seetaan. Tey fii buñ ko organisé woon, mënoon na fi am ay yenn mbër yoo xamante dinañ fi ñëw daal di bëri devant les ambassadrices ci seen kanam, ñëw rek ngir wane ni dañ leen di teeru ci geste bu rafet bi ngeen def, waaye tatagal leen, ndax ñoom boo déggee seen intervention, wax nañu ni dañu yàgg di seetaan làmb, ndax ñi ngi tudd ki nga xamante ne mooy Double Less, xam nañ ko, xam nañ le roi des arènes Modou Lo, xam nañ le roi des arènes Balla Gaye, xam nañ tamit le roi des arènes actuel mi nga xamante ne mooy Sa Thiès. Kon loolu c'est très important, am na solo loolu. Mi ngi noonu, xam naa ne léegi nga gisaat ki nga xamante ne mooy Sa Thiès, léegi dina ñëw ngir daal di wane li nga xamante ni moo tax ñu teew fi, waaye aussi daal di delloo njukkal ñi nga xamante ni mooy ambassadrice yi. Loolu lu am solo la.
À nos amis lutteurs mbër yi de se rapprocher pour faire leur prestation. Mesdames et messieurs, aujourd'hui, Guédiawaye reçoit les ambassadeurs européens, représentés ici par l'ambassadeur d'Autriche, l'ambassadeur de la Belgique, de la France et de la Suède. Grâce à Albourakh Events, les ambassadeurs sont venus communier avec Guédiawaye, Guédiawaye qui aujourd'hui détient le titre de roi des arènes à travers son champion Sa Thiès. Roi des arènes, Sa Thiès l'est. Mais roi des arènes, son grand frère, de même père et de même mère, Balla Gaye 2 l'a également été. Au niveau de Guédiawaye, il y a au moins six écuries. Mais sur l'ensemble du territoire national, je parle sous la supervision du président du comité, du président de la Fédération sénégalaise de lutte, M. Bira Sène. La lutte est le sport le plus populaire au Sénégal.
Aujourd'hui, les écuries et écoles de lutte tournent autour de 3000, voire 3700 écuries. Ah, sinon, 3700 licenciés, devrais-je dire, plus d'une centaine d'écuries et d'écoles de lutte. Dans chaque écurie de lutte ou école, il y a au moins